Yi nga xamante ni moom moo nekk di am, rawatina ak secteur santé bi. Njaga bi ñu koy wax léegi, c'est un secteur à ne pas négliger premièrement, mais deuxièmement, depuis l'arrivée de ce ministre de la santé, ñëpp a ngi plaindre ni xëy na il n'est pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais néanmoins, le président mi nga xamante ni certainement remaniement loxoom da cay dugg, ma ngay wéyandi di seetaan. Dafa mel ni kon qui ne dit rien consent peut-être à la douleur certainement des Sénégalais.
Waaw, xam nga, mbir buñ ko bëggee jàngat dëggantaan, dañuy dellu ca commencement ba. Xam nga, ay populistes bu ñu la diriger, lii mooy malheur bi, c'est-à-dire duñ dem mukk ci l'essentiel. Li leen intéressé moom mooy li nga xamante ne nii moom mooy du populisme, su ma ko mënee waxee noonu. Tey jii da ngay xool le président de la République ak l'ensemble du gouvernement, dafa am ay situations yoo xam ne c'est des situations d'urgence. Ëllëgee ñu régler ko, mais tant que les réseaux sociaux, les médias samuñu seen kaw, c'est-à-dire ñoom ñooñu seen yoon nekku ci. Ah, ñii bu ñu doon yuuxu ba suba, ñoom seen yoon nekku ci, dañuy continuer seen activité, continuer nekk ci lu ñu nekk. À la limite sax da nga naan faalewuñu leen, dégguñu leen, dañ leen di ñàkkal fayda. Démb damay déglu ñu wax ne taux de participation wu seen activités yi ñu jot a defagum, seen grève yi ñu jot a defagum, c'est entre 85 et 90 % des travailleurs de la santé bank nañ seen i yoxo sur l'ensemble du territoire. C'est-à-dire loolu, est-ce que un état sérieux boobu ba léegi du woo ñooñu toog ak ñoom waxtaan? C'est-à-dire presque la totalité dañu bank seen loxo. Ñu ne ci moment bi ñuy feetee Lions yeeg boobu ak léegi, Sénégalais yi rendre nu compte ne beaucoup de Sénégalais, 268 heures la ñu toog sans service de santé, presque 12 heures de temps yoo xam ne Sénégalais yi bu ñu demee di faju ji mënuñu faju. Jamono boobu ñun ñu ngi feetoo ko nekk ci xumbaay.
Te loolu njiitu réew mi ñàkk koo bañ a yëg amet.
Mais mooy li ma la Mooy le populisme bi ma lay wax, maanaam ci jamono boobu askan wi yuuxoo yeeg xumbaay beeg kii bi, ñoom am nañ ci satisfaction.
C'est l'homme le plus informé.
C'est-à-dire ñi nekk ci côté beeg waa santé beeg waa njàng meeg média yeeg yooyu, bu ñu amee ay naqar garaawul, parce que li ëpp ci population bi di ay Sénégalais, seen xel demul ci fi nga xamante ni fa la urgence bi nekk, ñoom ça leur va. Léegi nga ba tey ci problème.
Te ci même moment bi ñu ngi fàttali ni syndicat wu njàng meeg njàngale mi ñu ngi doon grève ñoom itam.
Ñoom seen i yos sax, xam naa fii ak fan yu néew lay gën a méttee.
Marche bi le 22 la woon d'ailleurs.
Oui, def nañ mooy premier plan d'action bi. Donc mu des leen yeneen plan d'action yu ñu teg ci wàllu faju mi, parce que dafa bokk ci seen i revendication lu ñuy laaj waa ànd gësam, muy 120 hectares yi nga xamante ne ni fële ca dàgg xol ba suñu wet boori yéen, joxoon nañ leen ko en 2021. Mise en disposition ba léegi état bi defagu ko. Léegi yow ci jamono boobu yaa ngi mayewaat geneen suuf ñoo xam ne suuf soo xam ne ñoom ñoo ko moom, mu nekkoon programme SUTSAS Namora bi fële ca dàgg xol ba, 120 hectares yoo xamante ni dañ leen ko joxoon en 2021, nous sommes en 2026, ba léegi nii yéeyuñu ci, yàbbiwuñu ci, joxaguñ leen seen suuf boobu. Loolu lépp boo ko boolee boole ci yi nga xam ne moom mooy ay tentative de menace par rapport ak acteurs de santé yi nga xam ne dañoo dem grève, mu nekk ay mbir yu métti métti. Loo tax ñoom ñu gën a taxaw fi ñu taxaw, daal di gën a dëgëral seen xeex pour que état jox leen seen àq ak yelleef, mais surtout bu ñu jéem a tenter, parce que ñoom ñëpp ñu ngi koy wax boobu ak léegi, di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs grévistes yooyu par rapport ak seen i jàmbat. Léegi nag lu ci mënti xew, pour man waxtaan moo ci ëpp solo, ndax wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ne ni ñun ñëpp moo ñu yor. Li waaj a waxoon, ku sa yaram wérul doo mën a bànneexu. Donc ñun ñëpp ku ci am lu lay metti, say activité dafay taxaw, te loolu dafay nërmeel économie. Bu ñu demee nag bay jàmbat économie bu suux, pour man li ñu war a gën a taxaw mooy nit ñi bañ a feebar, pour que ñu man ensemble relever li nga xam ne moom mooy suñu économie bi nekk en baisse. Et loolu ki ci war a jiitu, c'est le président de la République et l'ensemble du gouvernement, ñu ut ay solution. Et solution yi bi ci jiitu moom mooy toog waxtaan. Ñàkk a toog waxtaan bi nag dafay gën a indi ay problème, dafay gën a yóbbu santé bi ci feebar goo xamante ne Yàlla bu mu àgg ci coma. Man loolu laay ñaan.
Surtout, je pense que am na solo, Ahmed. Et puis yemul rek ci secteur de la santé, parce que pendant ce temps ñi nga xamante ni ñoom ñooy paysans yi daal dinañuy ñoom itam génn di menacer à leur tour. Wax nañ ni daal seen gerte gi buñ ci jéemul dara danañu ko buub tuuri ji ko buntu palais wala buntu Assemblée nationale wala fële ca buntu primature. Bu boobaa xëy na danañu ci wut solution. Moom moo yaa ngi reede, mais les paysans sont sérieux tout de même. Et depuis lors ñu ngi wax les mêmes propos. Gerte gi daal xam naa ne.
Ko buntu palais.
Mais Mais gerte gi diisul de, mën nañ koo yenu de.
Loolu dafa garaaw.
Gerte moom daa woyof.
Beneen situation bu ngeen otuwul ci xëppante gerte gi ñu mujj, yéen a ngi koy fàttali. Waaw, tàmbali na. Ñoom kañ dañoo commencé fi ñu war a commencé xëppante gi. Waaw, mooy ca bunt ca kër gañ bokk ñun ñëpp, kër yañ bokk muy palais, primature rek assemblée. Mais xëppante gerte gi moom ñun annoncé woon nañ ko moom. Waaw, xam naa faale wu ñu nag.
Waaw, mais non, mais le premier ministre avait pris des engagements foofu noonu ba mu demee. Wala gars yi dañu fàtte engagement fan yu néew yi.
Waxuñu la woon ay waxam la. Fii Fall Ndiaga bi mu ko waxee fi tooguñu ne ay waxam la.
Waaw, mais daf ko war a respecter. Dafa war a respecter ces engagements là parce que moom premier ministre bi muy jugee primature di dem Saloum, xamoon na li xew déjà, xamoon na situation ba mu fay fekk, xamoon na ni problème am na ci mbirum gerte gi. Bi mu demee dafa jël ay engagement foofu, ay engagement yoo xamante ne leer na ko leer Yàlla ne lii mënta nekk, mu jël ko. Xam nga li wolof di wax naan nu mu tuddati, bés kii, bés boo loo bëggul mu ñëw rek, bu ko jàppal bés.
Bu ko jàppal bés.
Bu ko jàppal am. Te gerte gi, c'est-à-dire nekkul diggé boo xamante ni comme yeneen diggé mi la, ay fan yu néew dinañ rendre public rapport bi, ñu toog ay fan yu néew boobu ba léegi gis ñu ko. Gerte gi dafa am un temps bien déterminé boo xamante ne saa waay dige bi foofu la mën a yem, parce que bu fa passé après déwén dafay ñëwaat, te déwén bu ñëwaatee beneen campagne arachidière dafay amaat. Léegi nag il a pris des engagements. C'est pour moi l'occasion de ñu fàttali ko engagement yi nga xamante ne jëloon na ko ci kanam baykat yi, donte xam nañ ne engagement yooyu tàbbi géej la, ndaxte la mu fa jël ci ay engagement mënta nekk. Léegi nag jamono jëli weesu, déggoon naa ñu ne ubbi nañ frontières yi.
Pour ñu ministre du commerce sax moo ko annoncé woon.
Waaw.
Pour ñu mën a ñëw jënd gerte gi. Waxoon na sax ne taxes yi nga xamante ne moom lañ ci daan teg danañu ko teggi pour peut-être faciliter les exportateurs.
Mais Nafi, est-ce que xam nga ne ba tey jii may wax ak yow nii,
Ubbeeguñu.
Xam nga ndax ubbi nañ ko am déedéet, mais man dëkk yi ma xam gisaguñu kenn koo xamante ni muy ñëw foofu di jaay jënd gerte, que ça soit muy chinois wala muy ñeneen ñi. Lañ doon def ca jamonoy 2012, maanaam bon instant bi moo xewaat. Mooy maanaam baykat bi dafay jël gerteem dem yóbbu ko ci seko ba, ñu bindal ko bon, mu bàyyi ko fa, mu toog di xaar. Te loolu jeexoon na bu yàgg. Maanaam la xewoon ci commencement bi nga xam ne dañoo indiwaat taaraar, nga xamante ne 2012 lañ ko gëj a gis. Loolu la ñu indiwaat fii nii, bon.
Dañu reculer.
Waaw, bon, da ngay dem joxe sa gerte, yóbbu ko ci seko ba, ñu peese ko, xam ne ñaat nangam nga fi am, ñu bindal la bon, nga dem toog. Instant bi ñu ngi toog di xaar seen xaalis. C'est un problème, dañoo dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw bi nag du leen lu dul irresponsabilité ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, parce que su fekkente ne yow su dara xewee, yow nga jël problème boobu yëpp wékk ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy ministre de commerce, ministre commerce ak ministre de l'agriculture.